Nag doy na waar, yéeme ci ñi amee jafe-jafe yi bët ci wàllu gis bi, muy 200 doomu aadama ak 53 million fii ci Sénégal it naka noonu ci jafe-jafe. Dinañ ci ànd ci xibaar yi, ci technique bi Abdou Thiam.
Assane Gueye.
Ñu tàmbale xibaar yi ak remaniement bi am démb ci Sénégal, di yeesal ñeel gouvernement bi ak 39 ministre. Léegi benn ca dolliku, waaye lan ci nemmiku bokk na ca ñu bari ci ñoom desaat ci biir gouvernement bi, ñu ca weccoo place ak seen morom, waaye it ñenn it ñu bees ñu ci dugg. Weccoo gi bokk na ca Ismaïla Madior Fall, yore woon wàllu yoon, léegi mooy dem yore lépp luy bitim réew ak Sénégal yi fa fare. Kii di soxna Aïssata Tall Sall mi yoroon fànn woowee, moom ñëw daal di ko wuutu ci wàllu yoon. Yeneen nit ci yeesal ñeel gouvernement démb bi, leeral yëg Jo Maroon.
Ci gouvernement bu bees bi nga xamante ne kii di Amadou Ba taxawal na ko, am na ay ministre yoo xam ne ñoo fi nekkoon, waaye dañu changé poste ministériel. Ismaïla Madior Fall jamono ji jóge na ca ministre de la Justice dem ca Affaires étrangères, foofu nga xamante ne kii di maître Aïssata Tall Sall moo fa nekkoon. Aïssata Tall Sall ñëw sax wuutu ko ci fi nga xamante ne moom mooy ministère de la Justice. Sidiki Kaba wuutu Antoine Diome ci département intérieur. Antoine Diome moom nag mu jamono ji mooy ministre pétrole ak énergie. Ci noonu la Birame Faye changé poste ministériel, mu nga yor jamono ji artisanat, transformation du secteur informel, mu bàyyi place am ministère auprès du ministre de l'Intérieur chargé de la sécurité, kii di Saliou Sow. Samba Ndiobène Ka nekkoon ministre développement communautaire, jamono ji moo yor ministère agriculture bi nga xamante ne kii di Aly Ngouille Ndiaye moo fa nekkoon gannaaw bu mu démissionné.
Jërëjëf Jo Maron. Kenn ci ñu bees ñu dugg ci gouvernement bi di Antoine Mbengue, daanaka mooy mbetteli moom. Léegi mooy ministre bi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu tukki mi ci jaww ji, transport aérien, responsable politique ca Mont Rolland, nekkoon ni jamono ci petit séminaire Saint-Joseph bu Ngazobil. Ñu daal di ko teewlu moom monsieur le ministre Antoine Mbengue ak Makumba Bey.
Antoine Mbengue, ñu ngi lay félicité, di la ñaanal pal gi mu jig la.
Amin, amin, merci beaucoup.
Miinuñu la bu baax de. Man yaakaar naa bu dee benn xawoo gàtt nii, xaw a ñuul wala.
Kon day jàpp nga ko.
Waaw, mën a solo.
Ah, xaw ma nekk loolu de, bàyyi naa la.
Ku bëgg karawaat yu rafet nga kay.
Ma ne ko bàyyi naa la loolu.
Mais Mais félicitations.
Makumba. Merci, merci, merci Makumba.
Félicitations.
Je me suis pas trompé, c'est bien Makumba aussi.
Makumba, waaw.
Ouais.
Morolan nga doon milité.
Waaw, Morolan la dëkk, fa la doon milité aussi.
Mu nekkoon Makumba Bey doon def neb doomu ndijaay wala bàjjen. Kon ministre bu bees boobee Antoine Mbengue, jàppale ni mu ko waxee, mu ngay milité fekk baax ci Morolan. Moom lañ dénk léegi wàllu transport aérien Morolan. Abdou Thiam, comme yaa ngi jógee Bakel, ma xamal la ni ca diwaanu Thiès la. 39 ministre, ni ko waxee ci njëlbeenu xibaar yi, léegi moom la gouvernement bu Sénégal di demee. Lu jëm ci wàllu orientation di jëmu gin ko bëgg a jëmale nag, bokk na ca élection yi ñëw jaar ci yoon, waaye mission ngir jariñ askanu Sénégal. Monsieur le premier ministre Amadou Ba.
Ci 6 weer yi nga xam ne moo ñu dese ci fii ak élection yi, mu bëggoon ñu jël ñeenti ponk. Bi ci jiitu mooy gën a sàmm réew mi, ndax àdduna fi mu toll dafa xaw a jaxasoo. Gouvernement bi war na cee bàyyi xel, ñu sàmm réew mi bu baax a baax a baax. Ñu ngi jëm ci élection, fexe ba élection yi Yàlla yóbbu ñu ci jàmm, ñu def ay élection yu mucc ayib. Leneen li nga xam ni président sant nañu ko ci wàllu koom-koom, ñu fexe ba nga xam ni liy yokk koom-koomu réew mi ñu gën cee taxaw, fexe ba njëg yi ñu xeex ak moom, ndax àdduna bi ni mu bindoo tey, njëg yi yëf yi metti na lool, rawatina yi nga xam ne dañ koy jënd ci bitim réew. Wàllu xëyu ndaw yi ak la nga xam ne dañoo jëm ci campagne de commercialisation, ndax nawet baa ngi bëgg a jeex, ñu jëmlu ci campagne te ñu bari ci ñun di dund ci mbay mi. Ñu ne xëyu ndaw yi, campagne agricole bi, ne ci gouvernement bi taxaw, li ci war yëpp ñu def ko. Gouvernement bi am na benn ministre bu ci yokk, muy wone la nga xam ni président bëgg na ko ci chemin de fer. Gis ngeen ni def nañ fi TER, ñu ngi liggéey pour TER bi jógee Diamniadio mën a yegg ba aéroport. Am nañu mbébét ci plan d'action bii di ñëw, président waxoon na ko Thiès, TER bi mën a dem ba Thiès. Tout comme gis ngeen ni saxaar bi nga xam ni nekkoon na fi doon dox suñu diggante ak Mali, commencé nañ ko réhabiliter et incha Allah balaa at bi di jeex dina yegg ba Tambacounda.
Njiitu gouvernement bu Sénégal Amadou Ba démb, ginnaaw yeesal gi ñeel nguur googe ak ni mu ko waxee fa nu fas yéene jëmee liggéey bi. Dogalu tribunal grande instance, tribunal d'instance bu Ziguinchor ñeel Ousmane Sonko ak génn gi ñu ko génne ci liste électorale yi, tey jii lañu ci déglu àttekat bi, ay avocat ma nga fa. Bu fekkoon ni tey jox nañ dëgg Ousmane Sonko, nu mbir yi tëddee, am na ci yenn ci boroomi xam-xam yu ci joxe seen xalaat ci gëstub Ibrahima Diamé.
Waa Cour suprême débouté woon nañu avocat yu Ousmane Sonko, jox dëgg nag ñi di waa Direction générale des élections ci recours bi nga xamante ni kon déposé nañ ko ci wàllu fiche de parrainage yi ñu bañaloon mandataire am. Wante nag bu tribunal d'instance Bu Ziguinchor joxe dëgg avocat yile ci wàllu radiation bi ñu def Ousmane Sonko ci liste électorale yi, moom day daal di bokkaat ci liste yooyule, bu ñu sukkandikoo ci Ndiack Fall, xam-xamam màcc ci wàllu yoon.
Bu fekkee ni jox na dëgg Sonko, maanaam dindi biñ ko dindi ci liste électorale yi jaarul yoon, bu waxtu wa jotee dogalam boobu dañ ko war a wéyal ci yoon. Buñ ko bindaatee, dana mën a voter, dana mën doon it candidat. Doonte Cour suprême ci dogal bi mu jël fan yi mel na ni dafa dëggal li nga xam ni Direction générale des élections def na ko, maanaam bañal Sonko pour mu jël li ñuy wax liste parrainage.
Moundiaye Cissé di waa ONG 3D, moom itam expert électoral la, benn gis-gis bi la ci am.
Tey jii bu tribunal Ziguinchor jëlee dogal jox Sonko dëgg, bu boobaa dañ ko war a delloo ci liste électorale yi, mu nekk ku am sañ-sañu wote, am sañ-sañ ñu votel ko, mu mën a dem donc jël fiche parrainage yi, def parrainage am, déposé ci Conseil constitutionnel. À moins que nag bu tribunal bi jëlee dogal boobu mu am appel bu jugee ci nguur gi, te loolu dina nekk lu bette.
Ginnaaw bi nga xamee ni nag Cour suprême am na ay fan ci fiche de parrainage yi, verdict bi nga xamante nag tribunal d'instance bu Ziguinchor war na ko joxe ci radiation Ousmane Sonko ci liste électorale yi, ñu ngi koy xaarandi ci alxamis gile.
Jërëjëf Ibrahima Diamé. Cheikh Tidiane Youm mooy léegi président bu Conférence des leaders bu Yewwi Askan Wi, ginnaaw ab bataaxal bu kuréel gi génne ci lañu ko xamle. Mu wutu fa Habib Sy mi doon léegi candidat ngir palak njiitu réew ci réew mi. Li waral nag paluk Cheikh Tidiane Youm, benn mooy poste boobee dañ koy ay elo ba ca topp dañoo nanguwul di ko booleeg candidat ak beneen taxawaay beneen, moo waral kon coppite gi ci bopp googee kuréel coalition Yewwi Askan Wi. Delluy fàttali askan wi nag Sénégal nanu wéyal di takku doon benn ngir bu keroog 2024 mbër may jëli réew mi génne ci seeni rang. Opération ñibbisi le PDS jógte ci Sénégal, Saint-Louis naka noonu, moo war lit ku ci mel ni Mayoro Faye ñibbisi waat na. Ahmed Fall Baraya la kuréel gi di PDS di tàllal loxo jamono yi, bu nu sañoon it mu def ne kii di Mayoro Faye. Djibril Sakho mooy secrétaire général fédération urbaine Saint-Louis bu PDS, ñu teewlu ko Ousseynou Diop.
Ñu rafetlu lool dellu si bi nga xam ne suñu frère Mayoro Faye dellu si nag, waaye tamit ñu di ko wax moom Mayoro place am mi ngi ci fédération bi, ndax gis nga Ahmed Fall Baraya moom dafa mës a wax ni dew ma, mësuma génn PDS, dew ma fenn. Moom itam envoyé na fi délégation boo xam ni tey ñëw na fekkee jataay bi. Donc ñooñu ñëpp seen place mi ngi ci fédération bi, te dinañu yaatal mbir yi, am ci responsabilité. Ñun seetuñu ko demoon ak ku dellu si. Xam nga lan la ñu seet? Ban équipe la ñuy composé, muy une équipe gagnante, muy une équipe boo xam ne daf ñuy permettre ñu atteindre suñu objectif. Suñu objectif nag du lenn lu muy Karim Meïssa Wade falu ca ngoon sa ginnaaw bu ñu demee ci élection yi en 2024, incha Allah. Loolu la ñu am, amuñu leneen. Kon ñu ngi woo ñëpp, di tàllal loxo ñëpp, di wax ne benn lañu, nañu waxtaan, nañu diisoo. Amatul sensibilité, amatul dara. Parti démocratique sénégalais moo fi nekk, ay frères libéraux ñoo fi nekk. Kon nañu ànd su fekkee ni bëgg nañu gagné.
Djibril Sakho bu PDS Saint-Louis. Leneen ci xibaar ak RFM, courant bi ak certe geeg ñenn ci jàmbati askan yi, rawatina facture yu mujj yi, moo waral ab pétition boo xamante ni ña ko daal di sumb doon caa jógte woon signéloo lu toll ci 10,000 doomu Sénégal ngir rek taxaw wane ñàkk ànd ci wàllu doginu courant bi ci lii di poos yi askanu Sénégal ndax seeraayu ay facture. 10 millions yi nag wees nañ ko, ndax am nañu ci wàllu signature 33,400. Kenn ci ñi sos xalaat boobe ak boobu taxawaay, soxna Oumy Ndour, di suñu naatango journaliste, ñu ngi ak moom ci téléphone bi. Oumy, maa ngi lay ziar.
Maa ngi dellu ziar, Alaaji Assane, jërëjëf.
Jërëjëf. Tey jii ngeen war a kon pétition boobu yeggee ko kilifa yu Senelec bu 11h. Laaj bi njëkk mooy lan ngeen ci jubloo, lu ngeen ci yaakaar am ne résultat?
Alaaji Assane, liñ ci jublu yomb na, mooy nañ ñu wax lu tax sunu ay facture yenn yi ñu ful leen ñaari yoon, ñetti yoon. Am na ñoo xam ne seen facture dañ leen ful ñeenti yoon, juróomi yoon. Am na ñu ma gis sax ñoo xam ne seen facture dañ leen ful 10 yoon wala 19 yoon. Te loolu nag ñun dañu jàpp ne li ñu Senelec wax doyuñu. Ndax mënuñu ne état bi dafa dindi subvention am 40% rek ñu ful sa facture juróomi yoon wala 10 yoon. Loolu yenuwul maanaam. Mënuñu aussi langamu ci ne dafa tàng, li ñuy utiliser courant dafa bëri certes, waaye nañu wax lu leer, parce que loolu boo xoolee ba xool yenuwul maanaam.
Dépôt kese lay doon wala am ndaje kilifa yi tey jii ngeen yaakaar?
Dinañ ñu recevoir. Am na ku tudd monsieur Gadiaga koo xam ne yebal nañ ko pour mu ñëw mu recevoir ñu bu ñu ñëwee. Waaye lii Senelec moom dañuy dem déposer leen pétition bi, bu ñu mayee ñu waxtaan ak ñoom, ñu waxtaan ak ñoom. Li si gën a am solo mooy bu ñu fa jógee, kii di juge Demba Kandji nga xam ne moo yor léegi médiature de la République nangu na ñu dalal. Moom nag yaakaar nañ mu dox tànk jàmm si lii, ndax li Senelec nekkee du dëgg, du yoon. Fi mu toll nii moom ñëpp naqarlu nañ li am, te bu yóbboo population yi xam ne aussi factures yi ñuy kas nii ak yi ñuy jooy nii ne dafa cher, du weer wi gën a tàng ci at mi. Fak bimestre bi di ñëw muy septembre octobre, buñ ci jógalee bu ñëwee di nga loxo dina dar gémmiñ.
Ku ne médiation ne xëy na ay proposition de part et d'autre. Lan ngeen demee ne ay xalaat wala lan ngeen di yaakaar ci waa Senelec? Keroog maa ngi sàkku ci njiitu kër googee sax wàllu est-ce que duñu xalaataat moratoire yeeg yooyu, loolu lépp ak oyofal rek ngir askan wi. Yéen lan ngeen xalaat ne bu nu ca jaaroon daal wala boog xëy na parce que ci wàllu dagginu nattinu compteur yi xëy na c'est un peu technique, mais lan ngeen yaakaar ni moo mën a jàppale askan wi ci oyofal?
Moratoire yooyu sax ngay tudd, Alaaji Assane, ñu bëri contacté nañ ma ne ñaan nañ moratoire ñu bañ. Donc moratoire yooyu dafa am ñuñ koy may ak ñuñ ko dul may. Xaw ma loolu nu mu demee. Ñun daal li ñu bëgg mooy ne fi mu toll nii ñun mosuñu wax ne duñu fay suñu ay facture parce que ay clients lañ, contrat moo ñu lié. Donc bu ñu consommé dinañ fay. Même man ñii nga xam ne maa jiite wax ji, damay fay, dinaa fay sama facture incha Allah. Waaye il faut que ma xam li may fay lan la. Donc tarification bi na gën a leer. Nañ ñu expliquer lu tax tey boo jëndee Woyofal li nga daan am mënatoo ko am. Parce que tout le temps Senelec bay wax ak ñoom dañuy jaar ci ay explications techniques yoo xam ne yow doo ko comprendre. Nañ ñu expliquer lu leer. Ba pare aujourd'hui nañu wàññil nit ñi aussi. Senelec boo waxee ñu ne ñoom duñu fixé, waaye ok, ñoom ñoo fi représenté état bi. Ñun bu ñu leen joxee suñu ay joytu nañ ko transmettre état bi, parce que Senelec moo ne moom doyal na courant ba mu ngi jaay sous région bi. Xaalis boobu mu si jëlee na ko dugalaat moom ci ay keesam. Parce que ñoom nag bu ñu fàtte ne dafa mel ni yëguñu li métti ci askan wi de, ndax ñoom ñu si bëri duñu fay courant wala bu ñuy fay comp bu ndaw la ñuy fay.
Très bien.
Ñun nag mënatuñu continuer di wéyee noonu ak Senelec, parce que Senelec moom dafay yàgg di noot askan wi te loolu dafa war a dakk.
Très bien, jërëjëf soxna Oumy. Ñu koy gërëm bu baax Oumy Ndour, kenn ci ñi initier pétition bi ngir ñaawlu Senelec ak facture yu cher yi, war a daje kon tey jii bu 11h yi ak kilifa yu Senelec, naka noonu kilifa geneen juge Demba Kandji mi nga xamante ne mooy monsieur le médiateur de la République. Leneen ci xibaar wàllu wér-gu-yaram la, tey 12 octobre àddina di ci rek xeex ak wàllug jàngoro ji ñeel ay gët, wàllu gis geek wàññite gi ba ci tolof tolof. Lu toll ci 253 millions ci àddina la ñu nemmiku ci ay doomu aadama yu amee jafe-jafe yooyu. Fii ci Sénégal it naka noonu, dañu ci ànd sax ak leeral ak docteur Mokhtar Badiane mi ñu dénk programme bi ca ministère de la santé jëm ci lépp loo xamante ni mooy daal di pajum yokk yokkit wàllu gët ci Sénégal. Ñu teewlu ko moom docteur Mokhtar Badiane ak Adja Awa Mbaye.
Ci àdduna bi ñu ngi xayma ñi am jafe-jafe gis-gis ci lu ëpp 250 million, te 10 cas yoo jël 8 yi mënoon leen prévenir wala mënoon nañu wëril seen ñàkk gis-gis. Ren nag dinañ fêter journée mondiale de la vue ci hôpital régional Fatick. Thème bi ñu choisir mooy bëgg leen seen bët ci bërëb liggéeykaay yi. Opportunité la pour ñun ñu waxtaan ak ñu yor bërëbu liggéeykaay, mooy patron yi, employé, employeurs yi, ñu mën a dimbali seen employé ñu am examen visuel, maanaam examen bët at bu nekk, ak def ay activités de promotion boo xam ne dina tax gis-gis bi normal ci bërëbu liggéeykaay, ndax productivité bi, maanaam liggéey bi ñëw, développement am ci bërëbu liggéeykaay, mais développement am aussi ci biir Sénégal.
RFM Sport.
Sport geek Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Assane.
Bismillah.
Dañu koy daal di door rek wàllu football ak tirage au sort Coupe d'Afrique des Nations Côte d'Ivoire 2023. Ci weeru janvier la ñuy daal di amal li nga xam ne moo di compétition bi. Tey ji nag la ñoo fas yéene amal li nga xamante ne moo di tirage au sort bi. Lu tolloog nag 24 équipe ñoom ñooy daal di kon bokk xëccu. Ñoom nag dina leen daal di tas si lu tolloog juróomi benn poule. Ci lu jëm nag ci mbir moom sax, Sénégal moom mu ngi ci, moom nga xam ne moo di équipe championne en titre. Moom nag am na ay réew yi nga xamante ni daal du bokk ak ñoom groupe, ndax ñoom ñoo bokk lii di chapeau. Bokk na si ñooñ la Côte d'Ivoire bi ko organisé ak itam yeneen i dëkk.
Tey jii lan moo war a mën a doon tirage bu gën ci Sénégal wala bi nga xamante ni mooy bu gën a metti ci moom? Dañ ci ànd ak suñu naataango di Demba Faror ci micro Pape Malick Diaw.
Waaw, dina jafe lool, maanaam ñu naan bii mooy tirage bu gën pour Sénégal wala bii mooy bi gën a jafe, ndax souvent la réalité du terrain est très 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 différente. Tur yi nga xam ne dafa nekk juste ci papier, parce que dernièrement dëkk yu bëri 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 progressé nañ. Ça s'est vu ci dernière CAN bi, ay Gambie yi nga xam ne dañ doon doog a ñëw, ay Comores yi doon doog a ñëw yëpp. Donc tey jii nii boo xoolee sur le papier li nekk ci chapeau yi, pratiquement poule bu mu munti nekk dina am au moins benn choc, ndax boo xoolee chapeau 2 bi nga gis équipe bu mel ni Nigéria, di équipe boo xam ne gagné na CAN, équipe bu mel ni Cameroun boo xam ne tàmm na CAN, gagné na CAN, mën na compétition bi te yàgg na sonal Sénégal. Mali tamit, suñu dëkkandoo yi, daa mës a métti ñun ak ñoom. C'est pareil ak Burkina. Ghana tamit xam nañ leen, même bu dee gëj nañu jël et que nekkatul Ghana bi nga xam ne Ghana ñoom Abedi Pelé ñëpp doon leen ragal, mais day équipe boo xam ne xam na Coupe d'Afrique. C'est pareil tamit ak ki nga xam ne RDC la, ñoom dañoo yàpp Sénégal. Ah, c'est pareil boo xoolee tamit chapeau 3 bi, tour boo fa jël day équipe boo xam ne mën na sonal ñi nekk ci chapeau 1 bi, que ça soit Afrique du Sud, que ça soit Cap-Vert, ndax Cap-Vert gis nañ ko compétition yi passé. C'est pareil tamit ay Guinée, Zambie. Zambie yàgg na nekk bête noire u Sénégal. Guinée équatoriale ñun ñoo ko éliminé bii passé, waaye match bu métti woon la, te gis nañ mook Algérie ñoo bokkoon pour mu génn ci kaw Algérie bi nga xam ne moo nekkoon champion en titre. Donc mënut a yomb. Ba ci chapeau 4 bi am na ay dëkk yoo xam ne boo ko amee du yomb ci yow, ndax day nekk ay match yoo xam ne day physique, day athlétique.
Jàppale nag tirage googu nga xamante ni danañ ko daal di amal niki tey jii ci ngoon ci bu 19h jotee, di ngeen ko mën a déglu en direct fii nii ci rajo Futurs Médias ak suñu plateau spécial bi nga xamante ni dañ ko daal di amal. Leneen la nga xamante ni daal mën nañ ko wax moo di tirage googule dana am ci teewaay ki nga xamante moo di Didier Drogba, Achraf Hakimi, John Obi Mikel ak kii di Sadio Mané. Kii di doomu Sénégal gi juddoo ci l'Amérique di Akon, moom itam bokk na ci nga xamante ni daal tirage googule danañ ca daal di fës. Bu loolu weesoo, ñu daal di waxtaanee lii di footballu Sénégal ak ci lu jëm ci ubbite saison bi. Jàppale nag ni ki démb Ligue sénégalaise bu football professionnel mi ngi doon amal li nga xamante ni daal moo di ab lël ngir daal di kon bokk waxtaanee ci lu jëm ci wàllu règlement bi ak taxawaay bi nga xamante ni daal moom lañ ci war a am. Loolu nag ki nga xamante daal moo ko doon jiite bokk na ci kii di Pape Sidilo, moom mi nga xamante ni vice président la yore mbirum affaire juridique ci biir Ligue sénégalaise football professionnel. Ñu déglu ko suñu micro suñu naataango di Moustapha Fall.
Ñun waa Ligue professionnelle ñoo fi woolu woon club yi, woolu woon club bu ne ñu woote 11 responsable pour waxtaan ak ñoom ci naal yu bees yi nga xam ne Ligue Pro da koo naal, mooy pexe yu bees yi ñu teg, mais tamit charte yu bees yi nga xam ne ñoo nar a doxal dundu Ligue Pro, nar a doxal dundu club yi, nar a doxal dundu compétition yi ci at mii ñu jëm nii ak at yi ciy tegu. Loolu dafa laajoon ñu pencoo ko, te def nañ ko, waxtaan ak ñoom, yëgal leen lépp li nga xam ne ñoom ca lañ ñu santoon ne nañ soppi règlement yi, nañ soppi texte yi, soppi nañ ko, indi nañ tam texte yu bees ci li nga xam ne moom manqué woon ci suñu doxalin. Tey lëkkaloo nañ ak ñooñu ma la limal, ñoo ñëpp d'accord nañ ne lii lu waroon a am la, am na si jàmm ak salaam, te je pense que buñ si jógee di ngeen gis ni taxawaay club yi dina changer. Xam naa ne du ma mën a lim benn par benn ba coppite yi jeex, waaye ñi nga xam ne ñooy bànqaasu ligue professionnelle dañ ñu tënk woon ci ay soppi yi nga xam ne war nañ ko soppi règlement yi. Ñu ne ñu lépp li nga xam ne mooy mbirum xarfa fuufa di mbirum xonjam, nañ fexe ba mu génn ci stade yi. Pour mu génn ci stade yi nag, ñëpp xam nañ xaalis bi ci banque ba, ragal Yàlla bàyyi ko fa, waaye ragal yar moo ko fa bàyyi. Que yar yi nar a tar, que ñu teg loo xam ne ku ñu teg yar tegaat la yar ti nga ko bàyyi. Mu tegawaat aussi ci mbirum xët-xët yi ñuy gis te di jànkonte ak ñoom ci fi ñuy footballé. Loolu tamit club yi nañu woon nañ ci wut ay pexe, yooyu yëpp wut nañ ci pexe. Bi loolu weesoo, dañoo seetlu woon aussi ne comme ñun fédération moo ñu njaboote, moo ñu yilif, te charte yi mu teg ak ñun suñuy charte dafa am foo xam dafa waroo woon, te nag ci kaw droit ñun waruñu am charte yi nga xam dafay waroog charte fédération. Yoon la woon ñu lëlu pour lépp li nga xam dafa waroog charte fédération ñu changé. Loolu tam def nañ ko, présenté ko tey acteurs yi. Mais aussi dafa am bëri woon ay bànqaas yoo xam ne ligue professionnelle waroon na ci am ay charte, amu ko. Doxalin bi nekkoon doxalinu nu mu ma neexee ak nu ma ko sentiré. Loolu tamit ñu amoon ci commande, ñu ne ñu fexe leen ba lépp li nga xam ne doxalin bu nekkul woon ci texte la, nañ fexe ba def ko ci texte, nga xam ne tey doxalin yëpp doxalin texte lay doon. Loolu aussi tey tamit pencoo nañ ko ak acteurs yi. Loolu moo ñu taxoon a jóg. Acteurs yi comprendre nañ, wax nañu tamit seen jafe-jafe, wax nañ ñu li nga xam ne lëndëmoon na seen xel wala leerul woon. Yooyu yëpp indi nañ ci ay saafara, indi nañ ci ay explication ba mu leer seen bopp tey.
Lat Diop moo di jëwriñ gu bees bu yore wàllu tàggat yaram bi. Moom nag démb lañ ko daal di tabb gannaaw bu ñu siiwalee li nga xam ne moo di gouvernement bu bees bi. Moom nag sa saasa daal dina yëkkati ay kàddu, wax ana nan lay liggéeyee ngir fexe kon bokk nu yëf yi gën a ñoŋe. Ñu déglu ko gannaaw waxtaan bi nga xam ne seq na ko démb ak waa RFM.
Sport la ñu wax. Sport nag du football ak làmb kese wala athlétisme wala escrime kese. Sport sport la d'une manière générale. Donc loolu lu ñu bàyyi xel la, fexe ba ñëpp ñuy yëngu ci sport ñu Yëg ci seen bopp. Te fexe yëg ci seen nit ñi yëg seen bopp ci sport nag weesuwul ñaari yëf. Mooy fexe luy financer sport bi ak am ay infrastructure yu baax yu nit ñi mën a jëfandikoo pour le rayonnement du sport. Man jàpp naa ni loolu mooy chantier yi nga xamante ni mooy moo taxaw, te loolu la ñu war a gën a améliorer, yokk ci li fi jot a am.
Matar Ba daa jël Coupe d'Afrique, yow ngay jëm ci Coupe d'Afrique, di nga ko jëla?
Non, man mënumaa jël Coupe d'Afrique, wax dëgg Yàlla, man mënumaa jël Coupe d'Afrique. Man classé wu ma, mën naa bokk ci équipe bi koy jël, mais mënumaa jël.
Da ngay garder sa poste président Guédiawaye FC bi ba tey?
Waaye ba loolu de xaw ma ci dara, sëñ bi, xaw ma lan mooy incompatibilité la. Guédiawaye Football Club moom sama ci sama xol la nekk. Loolu moom garder ko bañ ko garder du wàññi dara ci sama engagement ci équipe.
Mi ngi noonu, ñu daal di ko jeexaleeg wàllu handball ak lii di tournoi qualification Jeux olympiques Paris 2024. Ci wàllu jigéen ñi, tournoi gi nag démb ca ba ñu koy daal di door, Sénégal mujj na ñàkk ci digganteem ak Angola mii nga xamante moom moo ko daal di organisé. Score final bi 21 à 24. Sénégal nag ñaareelu jogante moom dana ko daal di amal ni ki tey jii ci bu 15 heures jotee ci heure Ndakaaru, diggam ak Cameroun lay dal doon, Alaaji Asan.
Sëñ Cheikh, jërëjëf. Discipline yooyu jara dekkal la, autant dans les lycées autres da nga ko daan kii ba léegi, waaye Sénégal football rek la ñuy wax léegi.
Jamono IASU de moom boo
Waaw, jamono IASU, tu te rappelles, concours jeune footballeur et cetera.
Yëpp la daan am.
Gën a yaatal discipline yi.
Waaw, mi ngi noonu.
Bal bi, bal bi rek. Ah, heureusement bi ñu jëlee coupe d'Afrique.
Bal bi nag moo ëpp xaalis ak basket bi.
Mu ngoog, jël nañ ko te dinañ ko jëlaat incha Allah.
Incha Allah.
Jërëjëf Cheikh Tidiane.
RFM, rajo askan wi.
Ñu yegg seeg yéen ci chronique culture beeg Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Dakar dina dalal ñaareeli édition Dakar Basel Festival. Ñu war ko amal li ko dalee 15 ci weeru décembre gi ñu dëgmal te centre culturel Blaise Senghor. Dinañ ci amal ay activités yu bëri ci ñaareeli édition bi nga xam ne Youssou Ndour mooy doon invité d'honneur bi. Fama John waxtaan na ci ak ki taxawal projet bi.
Fexe ba diggante ville yi di Bâle nekk ca Suisse ak Ndakaaru gën a ratax bokk na ci li tax a jóg ñi taxawal festival bi nga xamante ni moo di Dakar Basel Festival. Jamono ji ñuy waajal seen ñaareelu édition. Cheikh Dieng mooy producteur festival bi.
Comme dama dëkkoon Bâle pendant presque une dizaine d'années, am lu ma fa jot a jàng, ma ne leen donc loolu war naa ko mën a ñëw bokk ak sama waaye côté culture. Moo waral festival bi. Ñu defoon première édition bi, joxoon nouveau talent yi chance ñu mën a feeñ, participer ci festival bi à travers des concerts ak ay master class ak ay ateliers musical.
Ci ñaareelu édition bi nag, groupe Sénémali di ab groupe musical bu ñu taxawal ci atum 1970 jàpp atum 1980 lañu fas yéene sargal. Lu tax nag loolu, Cheikh Dieng ni li moo ko waral.
C'est parce que ñoom dañoo marqué seen empreinte. Maa ngi fàttaliku bu ñu nekkee xale, comme maa ngi dëkk benn tali, dañ daan dem Blaise Senghor di seetaan répétition wu Sénémali. Donc ñu jógee fii dem Hollande ba seen premier retour Sénégal, ñu defoon ko stade Iba Mar Diop, ñu yokk ci benn concert. Yàlla defoon na ñu fekkee concert boobu. Waaw, donc presque léegi 25 ans ngi nii wala su ko ëppul, groupe bi joué tuñu ensemble.
Dakar Basel Festival di ab festival boo xamante ni acteurs culturels yi dañ ciy daje di waxtaan ci programme bi. 15, 16 ak 17 décembre dina am concert, panel bu ñu jagleel wàllu mbëkk mi ak yeneen activité.
Ñu koy jaajëfal. Association internationale des critiques d'art ànd ak Association sénégalaise des critiques d'art ñooy organiser li ko dalee alxames ji benn ndaje bu ñu jégleel jigéen ñi ci art bi ci Afrique gi làkk français. Colloque bi nag dinañ ko amal diirug 2 fan, tey alxames kon li ko dalee 9h ca musée des civilisations noires ak suba ajuma ca musée Théodore Monod. Mbokk yi, fii la ñuy yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar ñeel aada ci RFM.
Touba Darou Salam Caro Prestige. Hello partenaire DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Assane Gueye. Yéenekaay yëpp daanaka xëy ñëwaat tey ci yeesal yi am démb ñeel gouvernement bu Sénégal. Observateur ci gouvernement bu bees ab démb bi gis cay calcul yi politique, waaye it yokk ngu nu yokkali cër ña féete ndaw ci wàllu politique gi. Bu dee li waral yéenekaay bu groupe Futurs Médias jàppee koy calcul politique, mu ne mooy Fatick, Ziguinchor, Mbour ak Matam yi nu yokkali doole ngir wotey paluk njiitu réew 2024. Sidiki Kaba ca ministère intérieur, Observateur ne xultu ga door na xaat. Sud Quotidien moom gis ne président Macky Sall na woon fa woon dafa.
Taamu continuité ginnaaw 6 fan yi xiini miini. Premier ministre Amadou Ba ba tey yéenekaay bi di xamle ne gouvernement combat la ak mission ngir jariñ askan wi. Source a ne boo bépp gouvernement bu bees, 39 ministre ñoo ko séq. Ñett ña ji ñu duggoon ci 2021, ñoom ñàkk seeni poste: Mamadou Talla ca la, Oulimata Sarr, Sophie Gladima. 21 ñu nekkoon ministre wéy di doon lu ni mel. Député Adji Mbergane Kanouté ci yéenekaay ba tey gis ne gouvernement démb bi amul beneen pexe lu may liggéey, liggéeyal askan wi. Yéenekaay bi di Réew mi gis ne kiraama gañ doon xaar démb mujjul am. Yenn bopp yi rek la ñu gisaat. L'info fellu ko ne président Macky Sall dafa bëgg a defar lu bees ci lu màgget. Maître Oumar Youm, Thérèse Faye, Birame Faye ak El Hadji Momar Samb, yéenekaay bi ne kóllëre bokk na ci leen may yooyee ndoom ba ñu takkal leen démb. L'info jàpp ne Modou Diagne Fada moom ak palam ngir gën a mën a contrer Thierno Lo la ñu ne moom mi jege lool Mahammed Boun Abdallah Dionne ca nekk ca Daaru Musti. Daouda Dia ñu ne ngir gën a wóoral lanu am ca Fuuta. Lat Diop ngir fuqartiwaat Géejawaay. Direct News jàpp ne gouvernement jógal ma toog rek la ak toogal fa ma toogoon ci lu bari, ak it nag ay wàcc bees yenn yi. Ismaïla Madior Fall weccoog soxna Aïssata Tall Sall place. Antoine Félix Diome jóge intérieur dem ca pétrole ba Sidiki Kaba wuutu ko. Maître El Hadji Oumar Youm moom, yéenekaay bi ne dugg na ci anam yu ràññiku, ñu jox ko ministère des Forces armées. Las ne ay coppite yu ndaw ndawaan la gis, bokk na ca Thérèse Faye mi liberté may la mu am démb, Amadou Mactar Cissé mi ñu delloo cëram, ak mbetteel bi président Sall génne démb ci seen gis-gis, muy Antoine Mbengue mi ñu dénk transport aérien. Leneen nit lu ca xew di Mamadou Talla ak Sophie Gladima, ñaari jege ñaaley président Sall yi nu génnee ci gouvernement bi. Amadou Ba ba tey glace jàpp ne gouvernement combat la. Tribune ne ko déet kay, gouvernement doggali Sénégalais yi. Leneen nepp laaj bu yéenekaay bi jibal di Tribune ginnaaw fuluk ñetti yoon budget 2024 bu Sénégal mooy ndax dina tax Sénégalais yi yëg ko ci seeni poos ak seeni bool. Lu ñeel ëllëgu Parti socialiste ci biir Benno Bokk Yaakaar, ci Source A, Boubacar Baldé, coordonnateur national bu Initiative de réflexion et d'action socialiste, IRAS, ne xalaatu nu raté 2024 ca Amadou Ba du seen candidat. Fa nu jëm mu ne mooy ci ndaje mu yaa di congrès d'investiture njeextalu weeru octobre ngir tànn mbër di socialiste ngir présidentielle 2024. Jamono yi mu ne ñu ngi waxtaan ak ñu mel ni candidat yenn yëglu ci wàllu socialiste yi: Alioune Sarr ca la, Malick Gakou, Mor Faye, Jean Baptiste Diouf ak Khalifa Ababacar Sall. Mu jàpp ne favori yi bokk na ca Khalifa Sall ak Jean Baptiste. Sud Quotidien moom fësale ginnaaw nataalu président Sall mi laalaat démb gouvernement am, nataalu Ousmane Sonko it. Ousmane Sonko mi ñu ne mu ngay xaar tey nu attekat ba ca Ziguinchor di doxale ak càkkutéef gi mu fa dugaloon ngir ñu niilal dindi gi nu ko dindi ci liste électorale yi. Wàllum penc mi ak lu yéeme lu ñu fi nemmiku ci wàllu sàngara si, ndeke du seeni càmmiñ rek, waaye jigéen ñenn ci seen bopp danoo dugg ca naan sàngara sa. Yéenekaay bi di Réew mi ko xamle, jële ko ci ndaje mu Réseau national de lutte contre l'alcool, RESECA, doon amal, jagleel ko gën a gindi journaliste yi. Seetlu gi di ndaw ñi léegi gën a laxasu ci sinébar ba ci jigéen ñi. Ci la Cheikh Diop di coordonnateur centre Jacques Chirac ba ci Thiaroye ne limab jigéen ñi naan sàngara léegi ci réew mi day gën di yokk. Aliou Ba li jar na ku ci sa jigéen jugeeti marché nga wut alcotest, naka jekk genn pànk gi amoon na lu ci laxasu.
Touba Darou Salam Caro Prestige. Hello partenaire, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen doon may ci yéenekaay yi.
Abdou Thiam, j'espère que àndoo ci naan gi, ndax dëkk bi moom da ngay nekk ak sa sago sax doo mën a lijjanti say mbir boo mandee moom waxatuma. Ñu ngi leen di gërëm, mbokk yi. Xibaar yi la woon ak RFM, xibaaru 8 heures si. Gouvernement bu bees bu Sénégal, 39 ci ministre ci lim bi, kon benn ci dolliku, juróom-benn ci wàllu ay changement ak ñenn ñoo xamante ne dañoo wecci wonte seen biir ay poste, ku ci mel ne ay soxna Aïssata Tall Sall ak Ismaïla Madior Fall. Soxna si doon léegi ki ñu dénk wàllu yoon, ki yoroon yoon di Ismaïla Madior Fall dem yori léegi wàllu bitim réew. Premier ministre Amadou Ba xamle ni ñeent ci ay axe majeur di ay jëmu bokk na ca la tax a jóg bi gouvernement ci wàllu liggéeyal askan wi, bokk na ci it waajal ci anam yi gën lii di présidentielle 2024. Xibaar yi bokk na ci it Ousmane Sonko miy déglu àttekat ba ca Ziguinchor tey jile ci ni muy doxalee càkkuteef gu mu fa dugaloon jëm ci ñu daal di niilal dindi gi nu ko dindee ci liste wote yi. Présidentielle 2024 ak PDS gi jógte opération ñibbisi. Mayoro Faye def na lu ni mel ñibbisi. Ahmed Fall Braya la gars yi ca Ndar, waa PDS bëgg moom it mu def lu ni mel ngir rek ñu ànd maase nekk ci ginnaaw seen candidat Karim Wade. Bëccëgu tey gi àddina jagleel ko ci wàllu wér-gu-yaram, jàngoro yi gët ki jafe-jafeem. 253 ci millions yi doomu aadama yu amee jàngoro ji ci wàllu gis ci àddina yëpp. Sénégal it naka noonu ànd ci xeex bi ngir fexe ba gën ko delluloo ginnaaw. Abdou Thiam nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital gi sëñ Maysa Mbaye. Ci kanam tuuti penco gi ak RFM nañ ànd ak docteur Sanogo waxtaanee penc mi. Ginnaaw si 15h30 seen émission yoon week monsieur le maire bu diwaanu Kaolack, président kuréel ak chambre de commerce yu Sénégal, président Serigne Mboup la ñuy àndal di candidat présidentiel 2024. Ñu yendu ak jàmm.